Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Urgence, urgence la ñu nekk actuellement, parce que comme li ngeen ko xamee, la maman Amy Dia moom moo daal di piqué crise. Moom moo piqué crise ni ki vendredi passé. On en a besoin de vous, yéen waa Pastef, yéen patriotes yi, comme ni ñu koy waxee, yéen ñi nga xam ne yéen la mère Amy Dia bokkal parti. On en a besoin de vous. Waaw, Idi, comme ni ngeen ko xamee, la maman, elle est gravement malade. Dafa feebar, mère bi dafa feebar parce que ci kaso bi la jëlee jabet, ci kaso bi la jëlee jabet, ci biir kaso bi la amee jabet. Ku ne xam na li ñuy dund ci biir kaso bi. Donc ci kaso bi la amee jabet, mais non seulement ci biir kaso bi la ko jabet dalee, mais dafa toog ba affaire bi dem ci taux bu 3 4 %, 4 % diabétique boo xam ne sa suukar dafa yéeg ba 4 %. Ku ne xam na lan lay def. Taluñu live bi, mais faaw ñu yuuxu, te bu ñu bëggee yuuxu, duñu toog buntu urgence bu Abass Ndao rek di yuuxu. Loolu moo waral lii tey, moo waral live yi, moo waral ñu jébaane. Loolu moo waral ñuy jébaane, te lii ñuy def lu war la. Na ko Sénégal gépp yëg, na ko Sénégal gépp yëg, fépp fu nit mën a nekk, nañu xam ne mère Amy Dia ñu ngi ko hospitalisé nii en urgence fii ci hôpital Abass Ndao, parce que dafa am taux de sucre bu yéeg bu toll ci 4 %. Maara day taali maa subaana la. Man gisaguma ko ndax damaa ñëw ñu tere ma koo gis, dañoo bañ. Mais ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ay mbokkam, Awa sa sœur, dégg ngeen ko li mu wax, nee na mi ngi ci diggante dund ak dee. Donc nee na boo ko gisee actuellement, lu ñu la wax ci moom après di nga ko gëm. Nee na fi mu nekk nii jàq jàq ak jaaxle am na bu baax a baax a baax a baax ci xol yi. 4 grammes de sucre la am. Docteur yi xam nañ li may wax. C'est grave, c'est grave ça. Waaw, taux bu egg ba 1 à 2 % rek, maara day taal la. Waxuma laa nag ñu ne la 4 grammes de sucre ci koo xam ne nii xëy na loolu moo tax mu juróor ko crise bi, ci koo xam ne mësul am feebar ci yaramam, amul dara dara lu mu doon jooytu avant muy ñëw ci biir kaso. Rakkam dem na ba gis ko, moom Awa di rakkam ji topp ci moom, dem na ba gis ko. Donc moom li mu wax moom mooy instant bii nii, lu ñu leen waxoon ci moom rek dinañ ko gëm, parce que état de santé am dafa dégradé complètement. Waaw, jeex na tàkk. Elle souffre actuellement, elle souffre depuis vendredi mu dal ko, ñu koy nëbb ay mbokkam. Ba tey jii la ñu woo ay mbokkam, ñu mën koo fekk ci urgence. Il est temps qu'elle retrouve sa liberté vraiment. Instant bi dafa jot sëkk sëkk sëkk. Yéen mbokk sénégalais yu ñuy seetaan, mère Amy Dia est gravement malade, elle est gravement malade. Waaw, ñu ngi Abass Ndao, urgence bu Abass Ndao. Idi John Waar, yéen ñi nga xam ne yéen la bokkal kuréel gii di Pastef wala parti bii di Pastef, yéen instant bii mère Amy Dia, yéen famille am soxla na leen. Instant bii nii soxla na leen. Loolu laa mën a wax, soxla na leen parce que famille am biologique ñu ngi fii.